Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Naa torop ñu di ko jàppale ñëpp nag, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla moom mooy séddale rek, ku mu mayit loolu ngay jël. Waaw, ba ma toogee ba tey jóguma, di toog di gérer samay doom, di jàppale samay doom. Yàlla tamit def loolu mu gimbi ko, ba mu gimbee ba tey ma jur ko fa ma ko war a juree nag, mu jàppale ma nag, di ma jàppale. Lu ma bëgg loolu lay def, lu ma naqari naqari ko, lu naqari papaam naqari na ko. Ci loolu lay dox, jëkkëram it ci loolu lay dox. Yàllaa xam boole moo leen boole. Waaw, dañuy ñaan rek ci aar bi mu dugg, yal na ko ci Yàlla jàppale, lafal ko cat. Jooyu ma dara, macha Allah, mi ngi may jàppale, lu ma bëgg loolu lay def. Day jaay bëggul dara dara loo xamante naqari ma. Bu ma amee lu ma naqari sax mu naqari ko, macha Allah. Jëkkër ji tamit dama koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Sama rakk yi ñoom ñëpp, macha Allah, dama leen di ñaanal ñoom it, ñu ngi may jàppale, soutenir ma, bëgg ma, di ma defal lu nekk nag. Maa ngi ñaan ci Yàlla ni Yàlla daal mooy fay. Damay ñaan Yàlla fay leen. Bugguma wax ji bari ndax sama xol dafa tooy.
Diggante doom ak yaay, ku na xam ne sëy ni mu mel, est-ce que yenn saa yi parfois dina la déy ay problème yoo xamante ne bi maanaam problème boppam la?
Déedéet, du ko def, ndax man ni ma toogee suturaale baayam, noonu lay suturaale jëkkëram. Baayam du ma def lu ma naqari, du ma ko wax. Man maay bëri affaire, waaye papa moom du wax, du def dara. Lu ma wax neex na ko. Moom it jëkkëram noonu lay sëy ak moom. Jëkkër ji lu Ndeye Ndiaye def neex na ko, lu Ndeye Ndiaye wax neex na ko. Wax dëgg Yàlla, di ko jàppale, to songo tongalu ko, sonalu ko. Man Ndeye Ndiaye xamaluma ko dara. Man daanaka ci kër gi laa ne, su wasinee maa ngi moom la. Bañ naa ko ba goro yi sax dama leen séparé, ñoom écarté, maay def lépp, ñoom it ñu nangul ma ko. Ndax bu leen neexoon tamit dinañ ma xoolee bët boo xamante ni dañ naan yaayam lu muy wut fii. Te yëpp nag ci ñooma, ñoom it buñ ci waxoon dara tamit dama koy yëg. Waaw, waaye defuñu ko, dañ ma cee jàppale. Li may bëgg daal ci kër gi man maa ko def. Man kër gi dama cee am sax nu ma neex laa ciy def. Bu ma ñëwee ñu aj ma ca kaw di ma defal lu ne. Te buñ ma xoolee bët bi, am naa bët boo xam buñ ma ko xoolee dama koy xam. Waaye defuñu ko. Alsaan lu ma neex neex, bu ma ñëwee fii lu ma neex laay def. Dañ may toppatoo, di ma beral lekk, beral ma naan, yëpp dañ ma ko beral, dañ maa fuyal. Lu nekk lañ may di defal. Wax dëgg Yàlla, buñ ma xoolee woon bët boo xam ne xoolee nag dana koy xam nag. Bu boobaa dama fi yaatu nii di fi toog, te ñoom ñoo war a jàppale Ndeye Ndiaye, waaye man maay ñëw jàppale ko, ndax loolu gisoo ko fenn.
Macha Allah. Yaay booy, Ndeye Ndiaye mi ci kër gi ak Ndeye Ndiaye mi ci télé bi, ban différence la am?
Am na différence moom, wax dëgg Yàlla. Ndeye Ndiaye du xool nit. Boo ko nuyoo jeex na. Moom bu ko écran tiimee moom day raakaaju moom, bu ko neex lay def. Waaye nag bu nekkee moom dong sël, kenn du ko xamal dara. Wax dëgg Yàlla, day sëgg, am na kersa, macha Allah, yaru na. Waaw, te la ma defoon ci moom rek yàquwul.
Macha Allah. Ban conseil nga koy jox? Wax nga léegi nga ne sëy nga fi nga war a sëyee, toog nga fi nga war a toog. Moom en tant que doom, ban conseil nga koy jox ci sëy bi?
Xanaa mu defee ni ma defee rek. Ni ma sëyee ba ma toogee ba tey jóguma, maa ngi toog, macha Allah. Xam nga nag saabu du fóot boppam. Loolu nit a ko mën a wax. Waaye nag li ma ci mën a wax rek, ni may sëyee lay sëyee. Ndax ba ma sëyee ba tey jóguma, 92 ba tey maa ngi sëy, xam nga ne kooku yàgg na. Ma sëy ba tey jóguma fa, toog lu ma neexal lu ma naqari yëpp kenn xamu ko. Ma toog di ko gérer ba tey ji nag Yàlla may ma doom bi mel nii. Dama koy sant Yàlla, ndax defaluma Yàlla li tax mu may ma ko. Damay sant bu baax nag.
Macha Allah. Te bëgg ji fu mu jógee, nday bëgg ji?
Waaw, moom Moom choix am la, moo ko bëgg.
bëgg ji moom faaw nga may ñu.
Moo ko bëgg de, moo koy fellal. Xam nga dafa am ay yaayi géwél moo tax. Benn
jëkkër ji Alassane bëgg ah jabar ji.
Ñii ñoo ko tàmmal taas yi. Ñoo ko taasu loolu. Léegi nee naa ko nag xanaa retour bi di nga changé beneen modèle. Waaye bëggëj bi.
Acca, ñi ngi dégg ñu naan ndey ku mën a togg la, dafa mel ni yaa fa jaar, yow yaa fa jaar.
Macha Allah, moom mën na ko moom. Macha Allah. Ndey ba muy xale, jàngam mi sax daanaka maa ko yàq. Ndax macha Allah, ndey guddi na ma, bëccëg na ma. Macha Allah.
Lu mu wax ci Ndeye Ndiaye dëgg la.
Dëgg la.
Macha Allah, jàmbaar la.
Taxawaay bu
Waaw, taxawaay boobu lay taxawaayam.
La doon am ci yow.
Waaw, li mu wax loolu la, taxawaay bu baax lay taxaw ci man. Day ba mu xàmmee li ko ba tey, macha Allah, lu ne def na ko ndax man. Jaay na lu ne, di ambulant, di def lu ne. Bindaan sax def na ko ndax man. Barke Serigne Touba, di ma defal lu ne nag, macha Allah. Day dafa teel a gareere ci man, def teel maa lijjanti. Papaam deful dindiwul, moom rek moo taam def. Xale yi xaw ma ci ñoom dara. Bis bu ne moom mooy dem moo dindi. Moo tax ñaan yi ma koy ñaanal, ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér ak yokkute. Ndeye Ndiaye ku ko xaar Yàlla na xat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko gudd fan ak wér. Yow sama xol bi laa ko defee ndax dama kontaan ci moom, tam may sagal fu ne nag. Ndeye Ndiaye sagal dama fu ne, ñëpp puus ba ñëpp beddi ma, moom mu téye rek di ma teral rek. Ma dëkk ci kër gu métti, dëkk ci lu métti, Ndeye Ndiaye fexe ba xeex ko ba dindi ma ko fu mu ne, dëkkal ma ci kër gu baax. Maa ngi ne nongu fu mu ne, macha Allah, macha Allah. Waaw, amoon nag lu fi sës, waaye am naa la fa gën. Yal nañu Yàlla dolli sutura, macha Allah.
Ok, merci. Merci maman.
13 71, numéro oto bi nekk fii 13 71, bu dee mën na ko déplacé tuuti rek, oto bi mën a génn. Borom Nissan bi 13 71.
Voilà, gaa yi ngi servir Dioufy traiteur.
Maa ko duy ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd.
Yaa ngi yaayu Alsaan.
Ndey, waaw. Ndeye Ndiaye li mu war ak ñun ñëpp manqué lu ci dara. Te gis nga bu tam xarit jotee, day togg ay cereem, defar ba mu baax, def ay meewam, yanu indi. Moom de du xale yi tey yi, xale yi tey yi de mënuñoo togg, waaye moom de day def ba mu baax, bomb cereem ba mu baax, indi.
Li ko war ci sëy bi yëpp.
Li ko war ci sëy bi yëpp mi ngi koy def. Gis nga keroog bi jabaru kii dee wàcc, goro bi dana ko lu wàcc si néegam, sa néeg lay wàcc yow Ndeye Ndiaye, parce que bañ la dëjee fi ba tey uuf nga samay doom, uuf nga xale yi. Da rakku Alsaan day doon jël jabar bi ñuy waaye tabaski, waaye néegu Ndeye Ndiaye lañ ko wàccee ndax baaxam. Kon boog ñun daal réccuwuñu dara ci Ndeye Ndiaye. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Sëyam bi Yàlla na barke.
Jërëjëf. Ban yëg-yëg ngay am sa goro nekk nit ku siiw, nit ku nit ñi xam liggéeyam aussi, Sénégal yu bëree bëri bëgg ko ci, te tey terewul am ngeen yëg-yëg boo xam ne jàpp ngeen ni yàqul dara ci loo xam ne waroon na seen diggante ak moom?
Yow Ndeye Ndiaye ni muy théâtre dañoo foog ni noonu la mel, mais Ndeye Ndiaye dafa yaru, am kersa. Nit ku yaru la, ku am kersa. Boo gisee Ndeye Ndiaye xool ko ci télé bi nii, danga naan Ndeye Ndiaye nii la mel, mais Ndeye Ndiaye yaru na, am na yar, am na kersa, te li ko war ci sëyam mi ngi koy def. Ñun daal li ñuy wax rek, Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg suñu doom ba ñu seen saaliw mi di leen indil goro ci kër gi. Loolu la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf seeni xarit ñëw nañ bokk.
Merci. Ah.
Dëgg Yàlla damaa kontaan parce que ndey kenn mënu ko fay. Ñëpp ndey moo leen lii. Ndey dafa baax, ñëpp la teg ci kaw, amul xale, amul mag, amul ndaw. Ñun daal damaa kontaan ba nga xamante ne moo waxee sama wóor na Yàlla, kontaan laa def daal ci ndey, di ko ñaanal Yàlla sëy bi ak sama rakk ji, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, yow naan nga yow xam nga
gën ci sëy yëpp. Waaw, loolu daal.
Yow magu Alou nga, Ndeye Ndiaye di nit ku siiw, di nit ku ñu xam, lan nga ñu mën a wax ci moom, ci qualité yi nga xam ne am na ko malgré que nekk na nit ku siiw?
Baax, di def li jeeg di def, bale, fóot, raxas, defar, toppatoo jëkkëram. Liggéeyam bii yàqalu ko dara ci artistam bii mu nekk. Lu baax lay def, dëgg Yàlla moom la ñu gis, te duñ ko seedeel loo xamante ni def lu baax lañ gis mu di ko def, comme jeeg bu nekk ci këram di sëy moom lay def. Waaw, dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm.
D'accord. Alors nan ngeen def ba supporter ko, gérer ko? Ñëpp xam nañu ni métier bi mu nekk léeg-léeg dafay laaj temps bu bari, mu war a dem
Waaw, parce que daf ñaa jox nañu li ñu moom. Xam nga, daf ñoo jox ñun ñëpp li ñu moom, jox na Aliou lu moom, jox ñu ñun ñii lu ñu moom.
Kon liggéey bi yàqalu ko dara ci sëy bi?
Yàqalu ko dara ci sëy bi, wax dëgg ne fa Yàlla, yàqalu ko dara, yàqalu ko dara ci sëy bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
D'accord.
Sénégal moom ñoo fi gën.
D'accord. Kaddu yi sa yaay yëkkati, xolam tooy ba mu ni mënul wax sax ci ki nga xam ne ni mooy Ndeye Ndiaye.
Wallaay bilaay, kontaan ci moom parce que xam yëg na ko, faale na ko, toppatoo na ko. Dëgg neex fa Yàlla, loolu rek la ñu am ci moom, te yëg nañu, faale nañu, dëgg neex fa Yàlla.
Kontaan nañ lool ci moom.
D'accord, yaa ngi koy wax léegi, mais tey ñu bari dañu ni boo xasee ba siiw wala nga nekk ci yenn liggéey yu ci bari ci say wareef ci sa néegu sëy doo ko matal. Lan ngay waxal loolu ci Ndeye Ndiaye? Ndax ñu bari dañ jàpp ni boo siiwee rek.
Du moom, bokku ci. Moom bokku ci loolu. Boo ñëwee da lay ceebal ceeb bu neex, roof ko ba mu normal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Bokkul ci xale yu siiw yi mënul toog.
Déedéet, bokku ci de. Moom du kii de, ni ñu koy waxee. Du lool de.
Bëggëj bi fu mu jógee?
Ah.
Bëggëj bi ndax mun a togg ko indi?
Bëggëj.
Nday bëggëj.
Waaw, day bëggëj mën a togg bëggëj ceeb bu weex bu neex bu saf. Macha Allah.
Merci beaucoup yaay booy.
Jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf. Yaay waajuru ki nga xamee ni mooy borom jëkkëru Ndeye Ndiaye muy Alou, lan nga ñu mën a wax ci diggante sa ñaari doom yi nga xamee ni Yàlla boole na leen, muy Alou di Ndeye Ndiaye?
Booy wax ci ñoom sax sama xol day fees, parce que day Ndeye Ndiaye, Alou day doom ju baax ju déggal waajur. Sori naa ko lool, waaye ndax Alou dafa déggal waajur. Bi mu jëlee Ndeye Ndiaye ba léegi, Ndeye Ndiaye dugg si kër gi, wax ma dara lu ma naq. Ndeye Ndiaye uuf na ko, uuf xale yi, uuf ñëpp. Dama fa bàyyi samay doom bi, ay rakk Alou ngi si biir kër. Dama ko wax sànq rek, moom laay wax toujours. Uuf na leen, uuf ñoom ñëpp. Dégg nga, Ndeye Ndiaye dama koy ñaanal Yàlla rek, sëyam bi Yàlla na barke si barke Rasulullah.
Amiin.
Sëyam bi Yàlla na barke si barke Ayatul Kursi.
Amiin yaa rabbi.
Lépp loo xam ñu ngi koy séntu si sëyam bi, Yàlla na ko am ba ñoom si sëy Saalu di ko yóbbu mag.
Amiin yaa rabbi.
Ndeye Ndiaye seral na sama xol, seral na ñoom ñëpp suñu xol, famille bi yëpp, parce que bàyyi la say doom te doo ñëw ba am si dara la naqare, loolu moom ah kenn mënu ko fay.
D'accord, ndax yomb na ci milieu bi ñu nekk, nga xam ne léeg-léeg dafay soxla temps bu bari pour def liggéeyam, borom këram aussi même chose, kër gu mel noonu ñu sëy si ci ku mel ni Ndeye Ndiaye, koo xam ne xëy na nit ku siiw la, nit ku nit ñi xam ni nga nekk ci liggéey boo xam ne tamit léeg-léeg dafay laaj temps bu baree bari.
Waaw, foofu nag sama wax ah dëgg Yàlla dafa bëri, parce que ndey lépp lu mu war a wax def ci kër gi, ndey day dugg, ndey day toog, ndey day taajal xale yi añ, ndey day def lépp. Ndey heure buy tourné ah ñun ñëpp xam na ne artiste la, jabaram jëkkëram artiste la, dégg nga, waaye buy tourné ji lu ko war ci kër gi dina ko defal xale yi, dina def lépp. Man nekkuma fa, man Mauritanie laa nekk. Moom moo ma jaral déplacé, kenn jaralu ma déplacé, mais Ndeye Ndiaye dafa may jaral tout le temps xewam fekk ma fii, parce que nu mu yore xale yi sax yor bu rafet. Day sëy nag si kër gi, sëy bu rafet lay sëy, sëy bu rafet a rafet lay sëy, sëy bu rafet. Waaw, kii ak àll ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dégg nga si boppam. Waaw, wax dëgg Yàlla sëy bu rafet lay sëy. Man daal Ndeye Ndiaye daal, man daal bu ma koy wax sax sama xol dafay
Yombul bis bii tey, lan moo la ci gën a neex? Gis nga ay xaritam teew nañu, ay wëllëreem teew nañu, seede bu rafet bi tamit nga koy def ci nit koo xam ne xale la, mu nekk nit ku siiw tamit yombul yaay.
Waaw, tey nag kontaan naa parce que gis naa wax dëgg Yàlla xale yi ñëw nuyu ci, waaye dañ ne nit ki lu mu leble rek moom lay xam, parce que nit ñi kenn jëndu leen, ñun ñi kenn mënu leen a jënd. Da ngay def si ñoom lu baax rek ñu muy si la, dégg nga, lu mu leble rek tey ji moom lañ ko fay, te xam naa bu ko leblewul woon tey duñ ko ko fay. Kontaan naa lool, voilà, kontaan naa lool. Ma gama ngi fi, man li ma wax du
D'accord, jërëjëf, merci.
Jërëjëf yaay, merci.
Alors soxna si.